Weeru tamxarit day weer wu màgg la, ci weer yu màgg yi ci la bokk. Lu bari ci ay xew-xewit xew na ci, waaye niñ ko doon waxee léegi ci histoire suñuy jàng, luñ mën a gis ne xew na ci weer wi, lii rëy na, lii fii la xewoon, lii faa la xewoon. Yàlla daa yónni ab yonent boo xam ne lan moonu ca war, moonu koy jàngal. Lu mën a xew ci weer wala ci bis wala ci at, yow la nga ca mën a jëriñoo mooy la ci yonent ba jàngale. Shahrullahi al muharram, li ni ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal mooy juróom-ñeenti fan ya ak fukkeel ba sunnaal nañu woor ko. Woor ko ci sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam la bokk. Ku ko woor te Yàlla tax, def nga li la war ci shahrullahi al muharram. Amul leneen nag. Leneen luñ la fa wax lu mu mën a doon ne la lii ci la bokk, neel bokku ci. Lu tax bokku ci mooy yonent ba jàngalewu ko, nekkul ci sunna. Suñ la indi lépp xadis, xamal ne wérut. Xadis bu naa la waxal suuratul Ixlaas 1000 yoon, ne ko amut, boobu xadis amut. Ren di leen di lekk ba regg ci bis boobu, ne ko dub xadis. Toppee ko noonu ba mu jeex. Wooral daal juróom-ñeent ak 10, neel alhamdulilah, loolu moom wér na. Leneen luñ la andil nag wérut. Cere jaag, ah waaw, mooy lekk leen rek ba regg ji ma doon wax léegi. Du jeex. Moom kay ab qaayida lañ la jox boo xam ne day yombal mbir mi. Yow mi jàng ca téere yaag, yow mi jàngul ca téere yaag yépp, bu la indil lu bokkul ak koor, nee ko bokku ci.
Gaa ñi dañuy woyofal lu diis, di fowee lu rëy, ba sañ a fekk benn bés ci bési Yàlla yi ñu xaraamal ci jaami Yàlla yi lu Yàlla daganal ci ñoom. Ci rek yàpp nga bëgg koo xaraamal ci benn bés, ne bu ko kenn togg ngir lan bi daa la daa xaraam. Fan nga ko teg? Ana ku sañ a xaraamal ku dul Yàlla ci alxuraanam wala ci làmmiñu ab yonentam sallallahu alayhi wa sallam? Wala yow da nga am beneen diine bu bees, wax yu dalaa dikkal? Li ngay xaraamal fan nga ko teg? Kañ la togg cere ak yàpp xaraam? Lu tax nga bëgg a seet benn bés ne bés bii duñ ci togg cere ak yàpp, bés bii kenn waru cee lewi we, bés bii kenn waru cee tusngal ay bët, bés bii kenn waru cee raay boppu jirim, kenn waru cee saraaxe, bés bii kenn du ci ziyaare boroom xam-xam? Ay tey yépp di ay mbir yu baax yu dagan, nga bëgg koo xaraamal ci jullit ñi, jàpp ne lu woyof la, du dara. Ak tur woo mën a naxee sa bopp ak loo mën a waroo jàpp ne ca nga woote jëmee ca ci xeetu tur yu baax yu rafet yi, yaa ngi woyofal lu diis, yaa ngi fowee lu rëy fa Yàlla. Waaw, ndax xaraamal moom ak daganal borom bi képp ko sañ. Yam daganaloon dañuy continuer dagan bi laa yawmi diin, te yam daganaloon cere yàpp ci la bokk, dagan na ci mboolem bés yi. Tam xarit gi cere leen, yàpp leen, lewi leen seen we bu leen neexee, siyaare ji leen ku ngeen bëgg a siyaare ji. Lu ngeen mën ci xeetu yiw ak mbaax yooyu, lu ngeen mën a saraxe, saraxe leen ko ngir Yàlla, ak yokkut rek ngeen ci jëlee. Moussa, maa ngi lay ziyaara. Yenn yi feebar la, feebar. Imaam Suyuti ca téeréem ba day nettali benn borom xam-xam mu bokkal jamono, kooko contre ko lool, ba lu Suyuti wax rek moom safaan bu lay bëgg a wax. Li may faral di wax ne bañ ko baax day tax a bon, ndax ku baax lu baax rek lay def, te da ngay bëgg di wuteeg moom, yow mi ko bañ, boo wuteeg moom rek ca lu bon ngay dëkk. Suyuti nee na kooku yegg na ci ñu laaj ko ci masala mu tontu ca, ñu ne ko lii nga tontu day moom la Suyuti tontu. Waaw, maanaam dañoo dem yóbbu masala Suyuti mu tontu ci même la kooko tontu. Muy leen demaat leen ngeen laajaat ko, xamal ko ne ko lii laa ci tontu. Bañ ko ko waxee mu weddi tontam lu njëkk la, yëmut ca ne loola ku ko wax sax dañ laa war a taxsir, dañ laa war a yar, dañ laa war a teg ay daan. Waaw, lam njëkkoon a tontu dëppoog la Suyuti tontu, bañ ne ko Suyuti lii la tontu, daa weddi loola, ne loola ku ko wax dañ laa war a caw, dañ laa war a teg ay daani yoon. Waaye gaa ñi dañuy wuti ngir wuti rek. Waaw, kuy la cere yi nga ne ko xadis wéru ci, léegi looy reere? Nga ne ko kon bàyyil cere yi, xadis ñëwu ci. Na la wax ne moom meew lay reere, nga ne ko déet, meew it xadis ñëwu ci.
Yàpp lay reeree, ne ko xadis ñëwu ci. Ak lum la mën a tegal rek ne ko xadis ñëwu ci. Booy la duma reer, ne ko ñàkk reer xadis ñëwu ci. Maanaam ci mantiq bi kon bésu tamxarit kenn waru ci def jëf ju baax. Bu dee ki bëgg a jàng lixlaas nga ne ko loolu xadis ñëwu ci, mu bàyyi. Waaw, ku bëgg a jàng juróomi xisib ci alxuraan nag, ku bëgg a waqf jàng ñaari xisib, ku bëgg a naafila ñeent rak, ku bëgg a wàcce kaamil bi, lu ci waay bëgg ci yii ne ko xadis ñëwu ci, xadis ñëwu ci yooyu yëpp. Beneen jëf ju baax bu ci nit bëgg nga ne ko lii xadis ñëwu ci. Moo tax yi ay caaxaan rek, jëf yu baax yi nga xam dañ koo boyal mu dagan ci mboolem waxtu yeeg bés yi, yow nga bëgg koo xaraamal ci benn bés ngir naa wuuteeg mboolem jullit mi lii la ñuy def. Wallahi yaa ngi woyofal lu rëy, yaa ngi fooye diine Yàlla ji te du fowukaay kenn.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Alxaqu Saabit, ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Waaw, Cheikh Muntaxa, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di ziar al imam, di nuyu mboolem ustaas yi. Xam naa bu ñuy wër borom ku ñuy wooyee borom xam-xam bu ñimee Yàlla bu mën a parparloo moom, demal jàpp ci loxol docteur Lo rek yóbbu. Man docteur am bi fu mu ko jëlee sax jaaxal na ma. Yàlla xam na ne buy wax ci diine ji parparloo bu leer naññ goo xam ne danga naan kii moom xanaa aliwoom sorewul ci li muy wax sax ngay wax, donte moom neewoon na sax du taxasusam moom, waaye lii ab xadis la bu leer naññ, Jaabir wax ko. Xadis nag bu leeree ban ni ab xadis la, ci la ñuy door a xool ndax xadis bi wér na wala wérul. Waaye ab xadis la bu doon loo xamante ni mawdu la sax dan naan xadis amu ci, waaye xadis am na ci. Boroom xam-xam yi warante ci, boroom xam-xam yu ko ëpp xam-xam fuuf ci ilmul xadis, ku mel ni Ibnu Abdul Barri ci al Istidkaar, nas bi ma andi boo demee andi na ko fa. Ku mel ni Imaamul Bayhaqi moo ko ca jiitu, ak ku mel ni Tabaraani. Léegi ke dañuy xool ndax xadis bi wér na wala déet. Bu fekkee ñu ne xadis bi wérul ci misaal, donte am na ñu ni wér na, ñu xool ba xam xadis bi dafa daif jiddan wala dafa daif faqat, daif bu néew doole. Bu fekkee daif dafa daif boo xamante ni dafa néew doole, boroom xam-xam yi moom, boroom muhaddisuun yi daanaka ñëpp sax laay wax dëppoo nañ ci ni mën nañ koo jëfandikoo ci xeeti jaamu Yàlla yu mel nii. Donte am na ci ñoo xam ne sax moom nee nañ mën nañ koo dugal fu nekk, ku mel ni Abu Daawud ak Imam Ahmad, ñoom xadis daif moom nee nañ fépp mën nañ ko faa dugal bu fekkee daiful lool. Léegi nag lii nii ay borom xam-xam yoo xam ne àggu leen sax ci aw wey wax ko, moom mu bëgg a ñëw, donte sofiyanke yaa ngi koy def rek xër ci lool farlu ci. Moom daal gis naa ne lu sofiyanke yi di farlu lool moom day jéem a wër nas bu ko weddi. Bu ko defee nag mu ànd ak ña koy weddi taxaw fële mel ni ab xadis mosu cee wàcc.
Sëñ Murit, maa ngi ziare bu baax a baax, alhamdulilah, di ziare alxaq bi ñëpp. Loolu kay moo ci xoromu lool, maanaam dajji gi dajji wax ne ab xadis ñëwu ci, du ne ko du xadis maanaam, waaye loolu lépp mooy la nga doon wax keroog rek. Waaw, moom daal fi ne man damaa xamul, daa jàpp ne jàng weesu na ci moom, xaw ma daa amatul jot gi daal, waaye koor mun a dem moom.
Cheikh Muntaxa, ñu ngi lay ziar bu baax, di ziar Cheikh Moustapha moom tamit ci bunt bi. Xam nga ñun yàgg nañ leen a wax ni leen docteur Lo laaj yuñ ko laaj yu baree bari yi ëpp ci ay laajam internet lay dem. Site bu mu fa fekk la borom site ba wax rek lay tontu. Seetlu gi ma seetlu ci moom laa xam ni wute na ku mel ni docteur Abdou Lahad Sané ci côté boobu. Abdou Lahad Sané ba léegi day yor ay téereem di gëstu, di jënd ay téere, nga xam ne lum la wax lu nekk da nga naan kii kat ci téere la ko jànge. Waaye docteur Lo boo ko laajoon, bu fekkoon yow yor nga numéro privé am, nga laaj ko digganteem ak Yàlla, ne ko nag docteur laaj yi ngay tontu est-ce que du 60, maanaam 100 laaj yuñ la laaj 70% yëpp internet ngay dem jël ko, danaan la waaw. Nga xam ne moom copie collé lay def, ndax bu dul woon copie collé dina xam ne am na ay xadis yu ci rot. Bu ko defee nag moom mu jéem a seet nu muy jéem a daaneelee xadis yooyu, waaye ni xadis rotu ci. Loolu moom day wane ni moom masala mi moom amu ci benn gëstu.
Loolu la di sëñ bi laaj yi dem Google copier coller tontu, léeg-léeg mu ràbb cim xelam, maanaam xel mi nag du ko wóor lool. Am na sama benn waaye ma daa wax naan ma xelum borom xam-xam dee ko moytu, xelum borom xam-xam, ndax léeg-léeg muy wax dara nga defe ne diine la, fekk ci xelum boppam lay teg. Sëñ bi nag da koy def lu baree bari moom.
Am boo ko seetloo da nga koy xam bu baax a baax, maanaam day du li muy dugal ci am xelam ci diine ji ak ka bari sax. Moom sax xawma moom hal yasixu an yusamma aliman am laa, walakin moom daal xam naa ne waaw yii muy def nii daal war na koo bàyyi, te lii lépp taassub kese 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 la kese, taassub ak taqlid amaak gu metti.
Sëñ Mouride Gadiaga, maa lay ziar baax, ziar waa Lox Saam ci yëpp. Man de docteur Lo moom yéen a ko def borom xam-xam, waaye man defuma ko parce que man damaa jàpp ne daa jàng baati arab rek dem sama dee ñu théorie bu dugal ko ci ay détails, parce que dafa am loo xam ne daa xam-xame wut daal, mooy loo xam ne danga naan nangam ñëw ci te mu am ci leer nañ. Yow daal position bi ci waa Arabie Saoudite am rek nga ci bëgg a am. Borom xam-xam dafa moomul loolu, borom xam dafa moomul loolu. Moom kay moom bu ne jumhur nee na, xamal na la ci borom xam-xam sama dee la jublu. Léegi nag loolu moom moo dul xam-xam, ay tappaleegi caaxaan képp la. Man wallaahi na sim du affaire waxa bi dina am naa, mais sama xaqulaay temps laa laay wax. Docteur Lo man duma diglu ay ibbeem ci diin, doyuma, ndax sax faa mu wedd fi loo xamante ne nit ñi dañuy jàkkaarloog moom daal moom xam naa ne ay mbiram moom ak waaye daal sonalu ko way.
Suñ Pape Omar, Yàlla xam na ni man mii de li nga wax dama ko ñime wala wax, waaye wallahi man loolu laa jàpp. Man moom damaa jàpp ne amul xam-xam, maanaam làkku arab nag moom jàng na ko moom ba dégg ko, waaye xam-xamu sharia moom amu ko. Wax dëgg Yàlla, ku ko yàgg a topp moom di nga ko xam. Waaye nag Sénégal moom boo jàngee arab rek dan naan mën nañ laa wooye borom xam-xam. Dafa nga ne bi ma dégloo benn bis Moussa Cissé di wax ni xadis boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ni man raani fil manaam fa sa yaraani fil yaqaza, mu ni docteur Lo nee na xadis bi shaaz la, te xadis bi yaakaar naa ñëw na ci saxiixu Muslim. Xadis bu ñëw ci saxiixu Muslim bu wuuteeg yeneen xadis yu ñëw ci yeneen téere, xadis bi ñëw ci saxiixu Muslim la ñuy jiital. Loolu kay boroom xam-xam yi muhaddisoon yëpp dëppoo nañ ci, muttafaqun alayhi la ñuy jiital, bu fa nekkul ñu jiital bi xadis bi Buxaari yu andi. Naka la bëgg a defee xadis boobu shaaz? Kon nga xam ni kon moom daal ay mbiram doy na war.
Salaamaaleykum Sëñ Muntaxa, noo ngi lay siyaar bu baax, di siyaar mbokk yëpp. Waaw docteur de, xam nga ci ay tappale ak tayeef ci la nekk. Man nag dama ko xool ba si yàgg xam ne moom ku bari pexe la, ku ko bari lool la lool lool. Ñetti mbatit yi muy ñetti culture yi docteur wumpalewu ko. Yaakaar naa ni nga ko xamee ma xamee ko ni nu ko raw la ko xamee, muy culture réew mi, muy mbatitu réew mi xam na ko bu baax, mbatitu lislaam xam na ko bu baax, mbatitu naar yi muy seen culture xam na ko bu baax a baax. Ñett yi nag boo ko xamee yaakaar naa ngay ubbee di indi cere, ndax xam nga ni cere ci suñu réew mi mooy suñu meilleur plat ci ay jamono. Moo tax ma ngi daan ko togg ci ab bis boo xam ne jàpp nañu bisub bu ñu war a feeñee yokk ak dund la wala soppi ak cin. Kon bu nee togg cere ba pare bu ko yóbbu ci sunna ak ci ay xadiis, te naar yi ñoom xamuñu woon te cere amoon na lu nekkoon seen meilleur plat ci seeni jamono wala ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam. L'islam tamit am na loo xam ne culture am la, ndax culture naar culture islam ñun dañ koy jaawale lu bare bare bare. Mu daal ci ay teef la nekk ak tappale, ndax tamit li nga wax léegi lu am solo la, mooy dañoo amaat seen ngirum bopp, ndax tënk bu gàtt bi nee na daal lépp loo xam ne weesu na koor gi suñ la ko waxee rek neel xadis boobu wérut. Ma ne ko nag yaa ngay sànq say taalibe, ndax moom mooy dee leen weddi rek. Xam nga toj moom daa yomb, del toj rek, del toj, del weddi rek. Weddi moo gën a yomb ci àddina. Maanaam tey jii lu ma la mën a wax, tubaab yi fi nekk soo leen waxee ne Yàlla am na, dañ naan la Yàlla amut, duñ fa teg dara, mais dañ naan la Yàlla amut, loo ci man? Weddi moom moo gën a yomb.
Moom kay Sëñ Moustapha daa xorom lool maanaam, te ñoom dañ naan wax naan yéen xameewu leen bidaa ci diine yooyu, ndax yéen ay wax naan ay micro bidaa la ak montre bidaa la, loolu ñàkk a xàmmee bidaa la mbaa riire sharia la comme niñ koy waxee, ndax bidaa buñ koy wax ci diine lañuy wax. Yow boo waxee loolu ba nag tey nga bëgg a wëlbatiku bëgg ñëw sane dañuy Cere ji ñuy lekk ci tamxarit dañ ciy soxla ab xadis. Waaw, lekk cere moom jaamu Yàlla la wala bañ ciy soxla ab xadis? Waaw, ñii daal sëñ bi fi dalalin mubin. Sëñ Moustapha wallahi moo ko tay de. Ah waaye ana malmaaneew ci benn waay boo xam ne dane këram alxamis ba alxamis cere yàpp lay togg mbaa cere ganaar. Loolu ban xadis moo koy tere? Xamuñ bi day am yoo xam ne ni nga ko waxee rek ak tayeef la, waaye du ak boo koy xool dëgg-dëgg du ak réer, ak tayeef la ak taasub bu metti rek, ak jàpp ne yow lu ne rek yow yaa ci ëpp xam-xam. Ni ma koy faral di waxee rek, di ràbb ci sam xel di dem rek. Kii moom ni mu wóoloo xel mi daa ëpp, moom ni mu wóoloo xel mi dafa ëpp de, ak ka wóolu xel mi. Boo dégloo ba muy wax ci waa kii yeeg, ba muy wax ci séentu wàllu séentu weer, loolu yàgg na, xaw ma daaw jég la, xaw ma nga xam ne moom da ngay xam ne kii di wax moom fëlëk xaw mu ci dara dara dara, kaay ma rey la xamu ko ci, waaye nag dana fexe ba mel ne koo xam ne boroom xam-xam la ci boo maanaam waa ji Yàlla na ko Yàlla gindi de, waaye.